Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaat mbégte, contentement pour yooyu ñuy suivre sur Kewel Info. Kon nañ koy defee à chaque fois. Tey ñu ngi fii ci Sicap Mbao wala Diamaguène, ñëw seeti champion koo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn du ko nan tamle ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb, mu ci côté palmarèsam ak macha Allah, ndax tey Diamaguène bokk na ci bëri njëkk découvrir ci champion muy Farouche. Moom lañ fas yéene waxtaan ak moom. Ñu bari nag ne Farouche lan moo tax bëreetul, changé bi mu changement écurie ak léegi Diamaguène. Farouche gis nañ ko benn instant déggatuñ ko. Loolu yëpp bëgg nañ cee waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, di bëgg nag champion yi ñu ci fekk, ku ci mel ni ay ñoom Zé Baye Fall ak mbër mi doon bëreeg Mama Lamine, nu mu tudd sax? Waaw, fils de Fils de Sam Sam ak mbëru Ama Dia bi, Zé Baye Fall, di bëggee ñëpp.
Sam-Sam.
Farouche, maa ngi lay nuyu.
Farma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu internet Kewel Info yëpp, di leen di nuyu Diamaguène Sicap Mbao bi yëpp, di nuyu sama sëriñ. Ginnaaw sant Yàlla, julli, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ sëñ Sidi Alxuraan, di nuyu waa Diamaguène yëpp, di nuyu sama gaay yi nga fekk fii, ñoom Zé Baye Fall, Thiat Sam-Sam, Mbay Xadaa, sama safoor Baye Jatara, leen bëgg lu bari, waaw.
Farouche, nuyoo bi am na solo. Comme que ñu ngi ci koor, tey ñëw nañ fi fekk te liñ jaaxal mooy dañoo accueillir ci benn gétt quoi. Liñ naan mbër warul croiser le bras, day investir. Ñu gis la nga ñëw ci li nga xamante ni moom mooy élevage bi.
Non, xam nga damay dégg suñu ancien président bi CNG bi, Alioune Sarr, mu ne mbër warta mën a ñàkk métier, te ñun loolu dañuy tàggat. Yaakaar naa ñu doon six mois sax pour teel a am pièce pour liggéey, pour bàyyi ba nay tàllal kenn loxo. Te yaakaar naa boo xoolee te li ma sol nii, xaraa moo ko ñaw. Ñun bëri ñëpp dañu am métier, xaraa moo jaar bi see Baye Fall, ñëpp ba yëpp dañu am métier. Waaw, noonu la fa demee. Élevage bi tamit, comme ni nga waxee, noonu la, parce que tamit yaakaar naa loo gis ne ambition la ak bëgg-bëgg. Waaw, ñun daal ñoo ngi ci lépp daal. Waaw, ñu ngi ci làmb ji nag, léegi làmb la gën a jox bopp daal, moom la gën a yaakaar.
Ñu ngi ci làmb ji. Farouche, nga def parcours bu rafet, macha Allah. Da ngaa bëre ki nga xam te ni tey say morom. Ñu gis ni à un moment donné Farouche déggatuñ ko, ñii ne Farouche day taamu ay adversaire. Lan moo tax loolu? Ku mel ni Farouche, est-ce que war nay année blanche tey Farouche tekkaaral bi?
Waaw, comme loolu rek ñuy profité di nuyu tamit waa Tay Shinger bi yëpp, ku ci mel ni Cheikh Ndoye, ko su jugo te defil bi amul seen, di ko ñaanal Yàlla nag ndam li jóge, ndam li gën a yokk carrière am, lépp may te dégg muñal, lépp nekk ay ndam, ay mbégte, parce que yaakaar naa lépp lu te defil taxawoo poulain rek mi ngi koy taxawoo ak jabaram xujja tamit. Ker dem na fu mu defal ñu ndogalu, macha Allah, fa la ndogoo ñun bëri yëpp, mu def ndogu bu neex, reer reer bu neex, ku nekk mu jox la dépense su 15 jours. Ak mbërëm daa bëgg xaalis bi, génne xaalis bu bëri jox ñu. Waaw, ñu ngi ko sant loolu, parce que nit ki moom bu la defalee teraanga rek yoon la, bu la nit ñi tooy nga wax. Man du ma koy suul jëf. Wax dëgg na Yàlla, ku jë kontaan nañ ci yow trop, parce que kanam moom kaso la, te yow da ngaa jaatal ñëpp, mbër yëpp say doom lan, say xarit lan, say jëkkër lan. Da ñaan rek li nga bëgg sa sëy yaa xam Yàlla na ko Yàlla defal. Man kontaan naa, waa Tay Shinger yëpp kontaan naan, mbër yëpp kontaan naan. Waaw, gëj a bëre bi, yaakaar naa dama jóge ci écurie dem ci écurie, parce que bëgg ko sow sama écurie la, samay xarit nekk, samay rax. Yaakaar naa Zé Baye Fall bëgg ko sow la nekk, mbay xanaa jàmm ngeen si Kambaaw, kii écurie jëri bi naa ma coor caat sam-sam. Xam nga kon jàmm ngeen yëpp benn la, fils de sam-sam ñëpp samay xarit lan, samay rax la. Man bëri yëpp laa amal jàmm, ñëpp samay nit lan. Mais nag daf fekk ne tey ji dama gis Eumeu Sène mu nekk nit ku baax. Xam nga, ma xam ne tey ji man ñaari yoon maa ngi def sortie, war a génn dem, damay daan sama moroom ban jeex, may am yaakaar damay dem, amaat gàllankoor bu ndaw, ma deltuwaat ginnaaw. Ma xam ne nag il faut man ma deltuwaat ginnaaw pour ñëw fort, parce que gars yi rek ndam la, sama avancement lañ bëgg daal, sama ndam, sama ndam. Même booy ñoom Yunus yëpp, Yunus fàtte naa ko nii sax, ndonga daara champion mag la, moo ngi nii. Ñi ñëpp guddeeg bëccëg ñoo ngi fii di ma ñaax, di ma wax góorgóorlul champion, góorgóor. Damay gën a, moo tax ma gën a góorgóorlu, gën a taxaat dàll yi, ndax ñi ma bëgg. Te mën naa defi leneen, te su ma bëggoon dugg ci leneen mën naa dem defi leneen ko sama morom ni ko defee, mais man làmb laa bëgg. Ku ma xam làmb tax nga xam ma, moo tax ma bëgg gaa yi jàppale ma ci làmb daal. Waaw, gëj a bëri tamit Eumeu Sène jox na ma fi comme, parce que Eumeu Sène moom mi ngi ñu taxaw côté yëpp, mbër yëpp ñu ngi leen taxaw côté tay si nga ko fa nekk bëri woo ci yow la neex, parce que mi ngi woo promoteur di ay combat, mi ngi jàppale ci côté yëpp daal, waaw.
Mais bala ñu ñëw ci li nga.
Nga xamante ne moom mooy Tay Shinger, Bosco Sow la ñëpp xamee woon. Ñu gis ni drapeau jàmm gën, man yow laa njëkk a xam si ñu koy défendre. Léegi à un moment donné nga génne Bosco Sow, mais avant ngay génne Bosco Sow, défaite yi nga tegle, deux défaites yi nga tegle.
Non, Bosco Sow yàgg naa faa nekk di am ay ndam, di am ay défaite. Bosco sama écurie la, mooy li ma la wax rek.
Si ñan nga jóge?
Man ku ma mujjee daan, Thiat Boy Bambara.
Ak
Man comme ñoo bëree.
Sortie yi nga mujjee def.
Thiat Boy Bambara, général Jokkel, bëri nañ daal ay Moudou Awatin.
Mujjee def.
Ki ma mujjee def comme non, deux défaite la.
Deux, waaw, moo tax mooy deux sorties, deux défaites.
Waaw, yu mujj yi. Waaw, l'an 2000 moo ma daan. Xam nga l'an 2000 tey dama toog ba soo bi ay 20 ñaata jours, 24 jours. Xam nga gars yi expliqué mooy l'an 2000 gëj na bëree. Xam nga te xam nga yéen war jàppale ngeen bëre. Barke Mouhamed ko dama ko bañoon, mais sama benn gaayan Mour Bamba moom moo ne ma: "Gaayan, xam nga rek nga toog fii, kii làmb la yaakaar, làmb nga yaakaar, jël ko nga bëree ak moom." Ma ne ah, xam nga tamit nit ku ne nit la rek, mooy kon garaaw la ñëw bëre ak moom.
Mais est-ce que tamit lan bari nañ ba nga ko jëlee waroo ko woon jël? Parce que yow da nga fëlloon nekk si yoon, nga jël mbër boo xamante ni dafay def lu ne moom l'an 2000 ñu bari bàyyi ko fi, nga jël ko. Échec.
Man nag sama carrière nag, ñi ma daan ak ñi ma daan yëpp ay champion la. Man champion laay war pour bëre ak ñoom. Man képp ku ma war a nekkoo ci yoon, du ma bëgg di bëre ak yow, parce que yaakaar naa l'an 2000 moo ko jël, defet la jóge. Non, tugul ay de, parce que dafa bëre kii mu daan ko. Kan moo ko daan sax? Mbër bu dëkk Fass, Forza yaakaar naa moo ko daan. Mu toog année balance, ma jël ko. Léegi làmb noonu la, làmb il faut ni suuf. Man du ma nekk ci kaw rek di bàyyi xel ñu xam ne mënuñu bëre. Non, man su ma gisee ko tey jii carrément war naa ko mën jàppale mu am dara. Su ma wóoree sama yoon làmb la, parce que l'an 2000 ma daan ko, am na fu ma mën a yóbbu. Dëgg la, gars yi bàyyi ñu xel ci làmb, mais mbër la, mbër la de. Moo tax ma jël ko bëreeg moom, mu daan ma. Ma toogaat lu yàgg, ba mu yàgg, xam nga ma am ay détails yu ndaw, ay coow yu problème yu ndaw rek, xam nga. Non, du coow sax, parce que ñoo ñëpp samay xarit lañ, samay nit lañ. Lu passé passé na quoi. Waaw, xam nga léegi ci laa jël, fekk benn combat la ma doon doxal maa beneen mbër. Xam nga gars yi fexe ba yàq ko quoi. Man ma sisu dégg affaire bi, dem jël ko. Mais tey ji xoolal ñi ñaan ñi ma daan yëpp, da nga ciy dégg kenn. Dafa ñoon da lay daan, duñ dem, doo dem. Ñaan ñi ma daan, xam nga déggoo ci kenn.
Mais est-ce que ñu bari dañ lay kii ne yow sa wàllum staff Farouche dafa xaw a des quoi.
Waaw, moo tax léegi dem naa defar ko, parce que tamit Cheikh Ndoye du ngaa ko ci làmb, Lanjang du ngaa ko ci làmb, am déet.
Kon nga changé waat staff.
Non, ñi ma nekkoon ba léegi ñoom laa nekk, parce que tey ñee.
Ñoom lañang moom ñoo ñoom yii ñu koy nuyu au passage, lañang moom lañang.
Lanjang borom baax.
Bokk loon ci staff.
Do xam nga tey jii yaakaar naa gën a jege, parce que foofu laa nekk, parce que nit ki mënoo.
Mais ana staff bi nga yoroon?
Ñoo ngi fi, Bas Ndiaye moo ngi fi. Ñoom léegi ñu ngi ci, du ma dugg lu ñu yëgul, parce que tey jii.
Am na ñoo xamante ni Farouche nag, wax dëgg Yàlla, ndax yow sa combat ak l'an 2000 nga jëlaat benn combat, yow li lay jógee Bosco Sow ñëpp xam nañ ko. Yow lan Bosco Sow da nga dem benn instant sentir fi sa bopp, bari na ay coow, bari na ay critique.
Non, kenn ki amu fa, parce que man maa xam nga man maa joxe combat yi foofu, loolu Yàlla dogal.
Yow yaa joxe combat.
Waaw, man maa joxe combat yi, ma dem jël benn promoteur andi fa rek. Xam nga rek te coach bi sax, coach yooyu yëguñu dara de, ñu bëri la seen biir rek, ñu andi ay détails yu sew. Te man moom, man fu détail am fu ne du ma taxaw foofu, man damay effacé wu, loolu moom fa jëlee rek. Man maay joxe combat yi foofu, maay andi promoteur yi.
Da nga leen a tàggu.
Non, ba andi promoteur yi an kañ maa ko andi, boole ko staff bi yëpp, ne leen diwa ngi nii, jàppale leen ko. Man moom mooy bëre di jàpp taxaw ay porte ak yooyu noonu. Promoteur ci la xaaj ne daf may tëgg, fay benn somme bi, benn mbër moo waroon bëreel, man ñu fay ma loolu.
Comme ban mbër la?
Ñoom.
Comme ban mbër?
Issa Pouye la, Issa Pouye.
Ñi koy nuyu au passage.
Waaw, xam nga gars yi am ay détails la woon rek, mais promoteur Paate yëgul woon, tinul. Xam nga Paate moom borom baax la. Man sama combat doon na koy ba sonn. Man tey jar Paate jaral na ma lu ne. Man laay bay taay si nga laay moom fa yóbbu.
Mais avant lay bi di dafa yóbbu, tey discussion yooyu am, est-ce que tey ndax gis nañ ni jàmm gën moom da nga ko doon défendre?
Ba léegi.
Waaw, non, da nga ko doon défendre, mais ñu bari ne xam nga dafa am ay tarkindaa nag, tarkindaa yi dañ fee xaw a bari. Est-ce que nekkul tamit loolu moom moo tax tamit nga bëgg a sauver sa bopp, dem ci Eumeu Sène mën a kii tuuti?
Non, du sauver sa bopp. Man maa ak ñoom ñoo mbapatandoo. Ku ne xam nga yaay kan. Isa ma dégg, man fii doo fi locataire de, fii laa dëkk ci dëkk bi.
Daa am ñu fi nekk ay
Non, kenn fi locataire, mais ñëpp ci dëkk bi leen dëkk, parce que ñun ñëpp fi leen juddoo, ñun ñëpp fi leen juddoo. Kon tey ji boo dégg ma la doo fi locataire, maanaam tey ji ñu man nekkuma daw làqu, man fii laa bokk. Ñooñu dañ leen ñaan seen carrière rafet, man sama carrière rafet, mais du caagin ay daw ay ñii wala daw ñii. Non, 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 man du ma daw góor. Ñun ñëpp ñoom mbapatandoo laa la wax, ñun ñëpp. Même Papa Diamé sax, ñun ñoom mbapatandoo fii, ñun ñëpp ñoom mbapatandoo fii, ñun ñëpp xamante nan. Papa Dia bëri naa ko municipal fi premier, deuxième combat mbapat. Ñun ñëpp ay Amadou Kabara, ñun ñëpp fii leen mbapatandoo.
Amadou Kaba nekk suñu grand, di gëj nañ ko gis tamit. Waaw, di ko ñaanal jàmm lu bari. Ñëpp daal, ku nekk daal fii nga nekk, ñoom ñàkk jariñ ñëpp fii la nekk, te ñëpp nekkuñu foofu. Dafay du noonu, ku nekk rek ña nga mën ànd rek ngay àndal, waaw.
Kon Bosco Sow da nga faa gisatul sa bopp ak wax ji fa am yooyu noonu. Léegi nga ne comme que da nga bëgg a defar sa carrière, il faut nga dem Tay Shinger, mais am ay jàmm gën si Kambaaw aw na fi ñeneen ñee, mais pour lan moo tax nga choisir tamit Tay Shinger? Ndax tamit Tay Shinger boo demee Eumeu Sène bu fa nekkee tamit, macha Allah, Farouz am nga tur. Est ce que nekkul tamit da nga bëgg tamit pour bu gën a bëgg lu yomb, tur bi gën a feeñ affaire?
Non, tur bi déglu la comme ni ma la rek, boo leen gis fii yëpp jàmm gën si Kambaaw la nekk.
Mais lan moo tax dama Mais yow lan moo tax dama ci
Man damay contact foofu, man dama déglu, man dama daan contact foofu, ñoom ñoo noonu, ñoo xam nga ñoom samay kilifa la, ñoom laay ngoma yëpp samay gaañ lañ.
Mais lan moo tax dama foofu ko say gars yi?
Da nga may déglu ma la rek, parce que tey jaaxaan naa su ma màbboon tey dem foofu, yeneen booy daw fekk si ma foofu, day yàq Bosco Sow, te Bosco Sow sama écurie dama bëgg mu yàqu.
Waaw, léegi yow bañ a yàq, yow nga waroon a sauver Bosco Sow ndax yow lañ fa xam, nga dem ca Tay Shinger nag yow it nag.
Mais xam nga tey ji Eumeu Sène dafa nekk, xam nga fa laa xam fan laa gisee dina la ndaje mu conseil man. Yàlla dafa dogal mbëri mag yi ku ma ci dajale ku nekk da nga ma jox cër. Si yaa may dégg, mu loo benn yoon laa ko mas a gis, ñu daje dina, mu ne ma mbër, maa ngi koy nuyu bu baax, mbër ndax tànk yaa ngi tane? Ma ne ko waaw, kii ma siggi xool ko, mu ne ma non si naan da nga feebaroon. Xam nga ñu waxtaan noonu, mu conseil ma pare am nu def ak man. Eumeu Sène ma daje ak moom dina tamit daf maa conseil, dafa mel ni dañoo déggoo sax, kii daf ma conseil pare ne ma ah mbër, tànk yi demal nga piqûre, xaw ma ban genre piqûre kooku boo kii dindi problème mu yàq. Waaw, conseil ma conseil yu rafet. Xam nga tey ñooñ du ma leen ñaan, moo tax ku soxor mënoo nekk roi des arènes. Yoon mën na yàgg trop metti, mais ñoo ngi dégg ñu ay roi des arènes yi, ay ñoom Balla ñëpp, kenn ñëpp koo ci xool xolam lu bon nekku ci. Wallahi man te man loolu laa bëgg dund samay rax, ñii ñooy samay relève ëllëg. Su ma mënul dem ci làmb ñi, Yàlla dem ma nekk roi des arènes, booy yi booy jàmm ngeen si Kambaaw yi, man loolu mooy sama tag. Mais tay si nga la ma fa yóbbu du ay cadre daw kenn, bëgg ko sow sama écurie la.
Amee nag faa gisatul sa bopp ak critique yi tamit mbër xam nga tamit, xam nga ñu waxtaan ak, parce que tamit kenn ku nekk ñaan nga Yàlla tamit avancé te Feu Rouge wax dëgg Yàlla champion nga, kenn mënu laa bañ ci àdduna. Tey mbër moo dékk micro parfois mun a jox ma Feu Rouge.
Non, man kay maa ngi dégg.
tamit ah Waaw, noonu la demee. Xam nga yow xewi nga sax, mais tamit da nga bëgg a def xewaat, moo tax nga bàyyi ba génn Bosco Sow.
Ñaata weer laa ñaata ba ma bëri léegi kenn gisuma ay sortie de. Ren ji laa commencé def sortie ci weer yi nii yu mujj yi nii, parce que il est temps moo naa sama bopp jëlaat ci combat yi bëri waat wana bi nga laa samay supporter, ndax ñi ma bëgg doonoo bari. Jaama ngeen fii dama fi am fief mbeddu mag booy baafa lépp maa leen di bëggee. Mais tay si nga ba mu fay dem nee la tur yóbbu ma foofu, ba ma nee rek gis naa fa sama bopp.
Ok, gis nga sa bopp.
Gis naa fa sama bopp, mais bëgg
daa dem benn instant boo xam ne gisatoo fa woon sa bopp.
Gis naa sama bopp parce que tey samay
rek gisoon nga fa sa bopp, mais dafa dem benn instant gisatoo fa sa bopp Feu Rouge.
Waaye maa leen combat un siga bu mujj bi kan moo ko tegoon? Du ñoom Amadia.
Petit yi defe.
Waaw, ba ma ñëw ci Paate moom ma jox ticket. Paate dafa maa bëggal woon loolu, Yàlla moo ko def ci moom.
Mën naa nekk, mais tamit xam nga tamit.
Toog na waxtaanaat, mais maa gis ne man ñun ñëpp toog na waxtaan, mais man maa gis ne il faut ma dem ma génn. Non, surtout man du ma siisu man.
Da ngaa xewoon. Il faut nga génn dem xewaat.
Waaw, gis naa loolu fële daal. Waaw, man daal maa ñaanal bëgg ko sow, Yàlla na fa roi des arènes génn. Tay si nga gars yi nekk suuf ba ci kaw, ñëpp nekk ay champion yu mag yu làmb dégg bu baax, parce que tey mbër bi li mu warloo man, li mu warloo mbër laa du ma wax man ñu ngi koy def, parce que tey bu dee woo promoteur ne ko joxal diw combat, def na ko. Te li naan ni ku nekk li nga leb la ngay fayee ko rek. Man promoteur boo laajee ba ko sow, bépp mbër bu fay takk ngeem bu bëri sa premier combat daanaka maal ko dal bu dul vito ñu mbëri yëpp. Man loolu yëmale ko sax bëgg sow, mbëri yëpp laa la wax, parce que tamit nit il faut nga jàppale nit, te man loolu ma cee judd. Fii tey boo duggee ci kër gi ñu fi dëkk matuñu juróom, te néeg boo dugg guddee fees dell. Waaw, loolu sama papa ko liggéey fii, waaw.
Sa relation ak Siteu nu mu demee?
Sama doom dal, sama xarit la. Si amee dégg barke Mouhamed, Siteu daf maa ruus. Billaahi wallaahi taalaahi, man du ma ne kenn damaa wor, du ma wax lu ma gëmul, du ma def lu ma gëmul. Billaahi wallaahi taalaahi, moo la waxee leen mbër yu mag yi tey su boo ma joxoon 200 000 nga ne ma demal kër mbër gën a mag, nga jox leen ku kër Eumeu Sène, xaw ma buntu këram nu mel.
Ay combat.
Siteu sa combat fii lay ñëw. Siteu combat musuma dem ñu téma ci buntu yi, musula am. Xanaa mu am combat, ma am combat, du am jotu ñëw fii, wala man ma am combat doo mën ñëw fii, doo mën dem foofu, mais musuma dem. Siteu fii lan ñu fii lan dëkk di fii lan dëkkoon di avant ñu tox fee. Non, fii ci kanam ni waaw. Kon kooku seen maa ngi nuyu magam yeeg yaayam yeeg yëpp, ñoom maama magam yeeg yëpp samay nit lan. Ku ma mën di bëreel dañ may faral. Non, du ma bëri tarkindaay, mais dama ne ku ma mën di bëreel ñoom laa wax dañ may faral. Tarkindaay jàmm nga lay teewal di, man jàmm nga lay teewal di. Ñoom maam magam yi jigéen laa wax ak magam rakam yi jigéen yeeg ñëpp, ak Alaaji mi gën a ndaw seen kër day ñëw fii. Kooku sama nit la, ñoo bokk sëriñ. Ñaanu ko Yàlla tey bu làmb demoon tey ba ñu naan ñëpp faatu, ñoo bokk juuti Daaru Salaam. Waaw, di nuyuwaat suñu sëriñ bu baax, sëñ Sidi Alxuraan. Waaw, ñun amul lu jàmm gën, lépp musuñ jàmm gën buy bëree ku mën a bëree ñun moom lay faral. Waaw, Di ko ñaan Yàlla combat mu jëm nag di gën a taxawaat na Yàlla ko ci Yàlla suturaal, may ko ndam lu sedd guy. Waaw. Waaw, man tarkindaa du samay concurrent, du samay concurrent. Man lamb amul sax concurrent. Man loolu Yàlla dogal. Man mbër ma dajal, man bu ma dajal ku mën doon di nga jaar jox ma cër. Man maa la fii, man bëri naa fi mbapat ba sonn. Tournoi sama huitième combat arène laa daanu fii, laa daanu arène huitième combat. Te kenn mësul boo yaa ngi nii, kenn mësul dégg. Dama ñëw suñu waa kër naan yow xanaa ki ngay bëri fi ngay bëri xam amul ay mbër. Mais dafa am loolu Yàlla moo koy def ci nit. Donc Yàlla moo koy may ci nit cadre bëre ak fit ak jàmbaar. Man loolu laa xam, loolu laa jàngee bëre. Waaw, mais tarkindaa yi moom samay nit lan. Waaw.
Beneen bi mooy maa ngi la ko doon wax sànq, da ngay kii ay mbër, xam nga yow da ngay choisir nag, yow nag Farouz nag yow choisir bi nag moo tax nga xaw a xeewi de. Sa diggante ak Caatu Yoof, lan ngay bañ ci Caatu Yoof? Promoteur daf la ko proposé, yaa bëggut a bëre ak moom wala lan?
Non, Caatu Yoof su ma doon bëree tête de film lay bëreel.
Mujja?
Non, Mujja du tête de film de, Mujja am na ko supérieur.
Malick Niang.
Malick Niang laay.
Malick Niang bàyyi na.
Du ma morom Mujja, du ma morom Amadia. Déggal ma Amadia sax.
Doo moroom Mujja, doo moroom Malick Niang.
Waaw, du ma morom Caatu Yoof.
Waaw, mais
Waaw, Malick Niang laa bëgg a bëreel.
Bàyyi na moom, nañ génne foofu.
Dese na un an.
Bàyyi na.
Dese na weer bi.
Léegi bàyyi na, léegi nañ ci léegi Mujja moo fa nekk ak kii. Kon bu demee ba demee bay ñàkk, kon Mujja ngay bëre, mais du bëre Caatu.
Waaw, noonu la man demee. Mujja caat mi ko mujj sax maa ko, mais mujj sax bu mujjee déggul ma man daal dugg xam nga lu may dëkk fu mu toll nii ñi ci kaw, mais ñi suuf moom du ma dëkk kenn parce que ñëpp maa leen raw ci làmb.
Mais Caatu Yoof gis na fi mu jóge.
Te déggul ma, Caatu Yoof kan la fi daan?
Bébé Julde.
Ba
Daan Youssou.
Nga maa ñu booy bokk ñoom ba ñuy wut ay plan de carrière, man dama ñëw jaar sama voie. Xam nga Papa Dia moo ko jël moom, kenn ñi ma koon jël. Caat ba ma koy ferene fii kenn ñi ma koon jël. Jokkel moo koy jël huit victoire talente, kenn musu ko daan, maa ko daan. Booba ñëpp añ topp ci ginnaaw, kenn contre ko, ñëpp man maa ko daan. Jël ay général maa ko wàcc, ma Pambaay maa ko wàcc, ay bëri ay Ahmed Dem. Man ñi ma daan war na man daan l'an 2000, war na man daan doomu daan war na man daan.
Jackson combat la.
Déggul ma Jackson ni ma ko, mais Jackson sax comme lu mun comme làmb, xam nga làmb moom léegi li problème bi Amadou Sow raw, Amadou Sow raw.
Mais combat boobu jaadu na ko.
Déglu ma rek. Ahmed Dem bëri naa ak moom, ah déggoo li ma la wax.
Ahmed Dem moo la daan.
Daanu ma de.
Yaa ko daan.
Danoo niil.
Da ngeen a niil.
Combat bi yéegul parce que man dama blessé woon téye sama bopp.
Ok, tey bu ñu la tegaloon Caatu Yoff, tegal la Jackson, kan nga ci?
Jackson sax moom, Jackson champion la, maa ngi koy nuyu bu baax, champion la, mbër la te daan na ay mbër. Yaa may dégg, mais Caatu Yoff moom bëree ma ak moom parce que daanu fi benn mbër.
Daan fi benn mbër.
Waaw.
Caatu Yoff def benn defet la am, benn defet.
Dégg nga, fii mën nga fee tegle 30 victoire te doo daanu. Man de su fekkee damaa jël décision pour bañ a daanu ci làmb, mën naa jël 30 combats xam ne du ma ci daanu. Si amee dégg, parce que ak ña ngay bëreel, man ak ñi ma bëreel, man tey su fekkee dama ñëw di dugg ci làmb di wut ñu nooy, kon kenn du ma xam. Wante dëgg rek maa sama mën a fi nekkandoo ceeb bi ma jox jógul sama parce que damaa ñëw lu fi nit bañ njugo su ne ma ah diw la de, njugo ba ne ko sama ménagère, maa ngi koy nuyu bu baax, njugo ja bu ne maan diw la, ma ne ko na ñëw, mu ne ma non kooku la mën, dama ne ko ma ay pambaay mambale ma leen jël, noonu la demee. Même déggool bi ma koy jël loolu la demee, dana ma kii moo la gën a diis, ma ne ko garaawul, ànd ci sama grand laay bay liggéey, Yàlla ma ñu ci ndam, waaw.
Ko instant bi fan nga jëm? Bu fekkee Jackson sax yow bañoo ko, ndax yaa ngi naan sax daan na fa ay mbër. Caatu Yoof moom dafa mel ni yow moom Caatu Yoof na booy dañ koo ragal de, dafa mel ni da ngaa classé yow ay dossier, mais
Mi ngi ci yoon de, mi ngi ci yoon de, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek la ma ko waaw.
Mais yow daal
Du le ma mën nañ bëri waat de ah ci kanam.
Mën ngeen bëri waat?
Non, mën nañ bëri, maanaam tey xam nga tey jii mbër lamb naan na du maas dabante la. Ba nga tey jii bu defee tey jii li nga xam ne war na ma wàcc jël ko, dama koy jël. Isame dégg, man dëgg la ñaar defe laa teglante, mais ñi ma daan ñoo am ay qualité. Am déet, man ba gars yi tànn yu nooy dama dem jël ñu diis bëri ak ñoom. Waaw, bu ma naree def fii di jël yenn combat ñaax fay, dama toog fii xool sama xar yi moom a gënal de.
Kon yow mais xam nga da ngaa bokk ci làmb, est-ce que jarul tam nga jël benn combat boo xam te ne pour mën a wanewaat sa bopp, pour mën a ñëwaat?
Waaw, yoon la, yoon la. Tey jii boo gisee ma nekkaat ci làmb gën a góor, mën naa defi leneen quoi. Isame dégg, boo gisee ma teewaat ci làmb rek booy la.
Xam am na ñu bari ne Farouz dafa commencé découragé ci làmb.
Non, mosuma découragé parce que man soo demee dini yaa ma fay fekk. Mbër yi ma mëg dañam dini ay ñoom ëma seen ay kii yi nii, aw ma combat, aw ma dara de, man lépp lu làmb laaj dama koy def.
Léegi instant bi kon ban booy tey nga pare pour may ko chance, ndax booy safi instant bi dañ fay nekk?
Kii ni ko sax mbëru Thiès bi dafa daan, damaa daanu de.
Mu ranta bu Thiès.
Dafa daanu, damaa daanu, te moom caat moo ñu boole.
Mu am na barrage nag de, ndax ku wax bu na laay goote.
Déggul mu la wax, laay góore dina ñëw, dina agsi, champion yëpp a agsi, mais pour l'instant nii waxaat rek bu dee maag mu anta du jaadu ma xool keneen, jaar na wala jaadu?
Non, jaadu na.
Caat mujjee daan, mujjee daan caat di mu ba mu daanee caat Dakar fi ba léegi kan la fi daan mu daan ta?
Caat après jéen kay.
Ku nu ko den def da koo daan.
Waaw, combat la, combat la.
Waaw, Fekkee du làmb rek nga ne ma du làmb.
Non, làmb la, combat la.
Man xam nga li problème du ma nekk fii di ñoo di wax ni.
Non, yow ak Thiat ak yow ak kii Modou Anta combat la.
Waaw, man ñi ma war a bëri.
Modou Anta, ay kii nu mu tudd, ay Modja, ay Jackson, yooyu yëpp combat la. Yooyu yëpp combat la.
Nëgal mu la mu toll nii pour l'instant nii mën naa jël ñooñu parce que noonu yëpp garaaw. Xam nga problème bi gars yi ak lu làmb dañuy.
Ok, yow yaa daan Thiat.
Mais man maa daan caat sax, mais garaawul. Mais nga booy yi nii di ma laaj ni billaay walaay booy bu nekk dama lay fab yóbbu la.
Booy ma la wax nii ñëpp.
Ñoom ñëpp dama leen fab yóbbu leen, kenn du ci des. Maa leen mën, maa leen dàq bëre.
Eh, moo jëm mën na bëre de.
Non, bàyyil ba ma bëre ñoom pere rek.
Ba pare Jackson tamit dafa nekk si yoon, dafa am doole.
Non, Jackson ñoom ñëpp mu dee champion la, Jackson champion la. Waaw, mais moom
Foofu yóbbu.
Dama leen dàq bëre, man damaa fooyee bëre, yaa may dégg.
Man mbégte contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Feu Rouge lañ seet si woon, ah nekkatul nag Feu Rouge bu Bosco Sow bu Tay Shinger. Kon li nga wax rek, moom nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla xam naa ko, mais ku baax koo xamante ni ku jàpp ñëpp. Man de franchement fu ma gis day kaf ak man, day reetaan ak man, dañuy teg jékki-jékki à un moment donné sax mu vocal ma wala mu tooñ ma mbalak ma. Kon ni ma koy wax rek, mu may tooñ naan ma ba gars yi nu bëri, mais moom tamit suma gaayen la. Di ko ñaanal Yàlla rek, Tay Shinger bi mu dem, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Li tax mu def ko, Yàlla na ko fa Yàlla may ay victoire yu baree bari bari ba mu dégg fa ay roi des arènes. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj?
Kàddu mujj mooy comme li ma la wax, suñu doom ne ci la waroon njëkkee, Moussa Balla Gaye. Waaw, kooku moom du ma ko fàtte, xam naa ne moom fii ñëw na fi ñëwati fi. Wallahi sama xarit la, sama mbokk la, ñoo bokk dëkk Bawol, maa ngi dëkk Ndiouf, maa ngi dëkk Gol, seen dëkk laa jànge. Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye ay doomu ndeyam samay doom baay lan. Xam nga ni ma la wax, rako yaayam suñ kër lay sëy. Waaw, sama mag papa ko takk. Donc sama deret la, Fallou sama deret la, sama xarit la. Moo tax nit ku baax la. Dañ koy ñaanal li mu bëgg ci làmb rek Yàlla defal ko ko, ñu tamit li mu bëgg ci làmb Yàlla defal ñu ko.
Moussa Balla Gaye, ban souvenir nga am ci moom?
Moussa Balla Gaye di ko jaalewaat Bawol gi yëpp rek, ñoom yaakaar fay, parce que tamit suñ sëriñ, suñ xarit sëñ Mor def na lu rafet. Loolu Bawol bo lambaay lambaay yëpp la ko defal, wàccel na ko kaamil dimanche ba le samedi bu mujj njëkk ci koor gi, wàccel na ko ñaari kaamil, ñaanal ko ci ñaanal gaa yëpp. Waaw, te et puis 20 jours yi ñëw nii ci la daan dem moom, daaw dafa mën naa wax lépp. 20 jours yi mujj yi danaa nekk Kaolack di ñaanal, wax gaa yi rek na ko ñëpp ñaanal, gën ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Gën a marqué ci moom?
Non, jour bi muy yendoo fii nii, maa soxna si mu ñëw fii, ñu toog di waxtaan. Ma ne ko yow dama nga takk jabar, mu naan non, sama élève bi laay xaar quoi, daa war a jàng ba pare. Waaw, teg nga nit ki dana mébét dara te du nekk li gën ci moom. Billaahi, Moussa musuma toog moom fii, musuma toog moom fii te ma wax ko mbëri parcelles yi di dingat ba benn mbër danaa ma noonu kon ñooñu meluñ noonu, bu wax ci ñooñu, ñooñu mosuñu wax say wax. Wallaahi loolu la may wax, ñooñu mosuñu wax say wax, amuñ sax sa jot. Ñooñu ma ne ko mbëri parcelles du ay mbër, mu ne ma yow ñooñu mosuñu wax say wax, yow talal sa bopp rek, sa carrière li des bari na, góorgóorlu nga wér, dem entraînement ji moo gën. Wallaahi loolu la may wax. Xam ne du toog mu yow nuk mukk mukk bay wax ci nit. Te man sama xarit yi nga gis ma àndal yëpp, man noonu laa dundee ak ñoom. Tey may xaraam su ma toog na moom wax ci biir benn mbër, bu subaa dootuma toog ak moom. Wala ma ànd ak nit mat naa lu ñoom sambeer booy yi nii Yunus yi, ku ma ci àndal mat naa la nga wax ci benn mbër, bu subaa di nga ma namm doo ma gis man. Parce que man fi ma jàngee bëre, ñoom bu ñëwee entraînement la ñuy ñëw, bu tasee ku nekk ñibbi nga seen kër, boo xëyee nga liggéey ji. Ñun loolu lañ jàngee bëre. Tay si nga tamit loolu laa fa gis, bu ñu jógee entraînement ñii dañuy tas, bu xasee takk ngeem yi tekki, xasee dama tëli bi, ku nekk wàcc, ku nekk da nga dem sa yoon, li nekk sa bopp. Bu entraînement ji da nga ñëwaat, ku amul doole boo ñëwee mën na la néewal doole moom. Waaw, parce que ngay kontaan sa mërëm góor mu lay foyee moom tamit erreur la. Waaw, loolu daal mooy ànd bi. Di ñaan laat sama Moussa Balla Gaye, Yàlla xare ko àjjana. Di nuyu sama sëfoor, sama sëfoor a ngi nii, borom tëli Maam Jaara.
Moo ñu jël si.
Waaw, mooy noonu. Di nuyu tamit sama doom day mbay xaraa caat sam-sam, fils de sam-sam ak caat sam-sam, maa leen béggee. Di béggee Pape Dieng sama doom day Yunus. Di bëgg sama mag yi moom du ma leen sant sax laay wax, ñu nekk Tëngéej, ñu nekk Bawol yëpp du ma sant kenn, ak sama doom baay tamit du ma sant kenn, ñëpp maa leen béggee, képp kuy yeewoo Bawol. Te tamit gars yi tamit comme ni ngeen jàpp li mu wax rek sànq rek, waa télé Maam Jaara bi ne leen gars yi gëstuwaat balaa canal bi ñëw, garaawaay bëri na fi de. Billaay dañoo sëkkal ban sonn. Non, ñun fii mooy suñu pari di, ñun fii mooy suñu pari de, fii leen war a defee tànn bi, fii leen war a dawale vélo. Mais ñu war a dawale vélo ma Sicap dawale vélo ñëwaat, te point boo fa dawale vélo oto mbëkk la nga perte. Fii dañ fi war a defar tali bu baax, defal ñu canal buy taw ñu mën a nelaw. Mais tey même fii bu taawul, beneen kër bi jaaxale taa wala beneen kër bi koñ bi taa, mënoo tëdd nelaw di leen bàyyi muy taa. Waaw, di nuyu jàmm nga Sicap Mbao yëpp, di jéggulaat sama sëriñ sëñ Sidi alxuraan. Waaw, di ko jéggulaat bér parce que sama man mënumaa tawat, xam na lii tey du sama yëf, may dem di ko déglu ak sëñ ñaan sama combat yi mujj yëpp déew ma fa.
Sëñ bi dugg lu yàqu. Wax dëgg ne Yàlla démb maa ngi ko jégaluwaat bu wér a wér a wér wér. Ak képp koo xam ne yaa ngi tee sa kuréel doon ñaanal Farouz, ngeen gën a yokk ñaan yi, xam ne wér am na, kàttan ngaa ngi fi nekk, li des ngeen def ñaan ñu am combat bu baax, jël ko mu gën ci ñun, Yàlla may ñu ndam. Di nuyuwaat tamit suñu tëdd fil ama seen, di nuyu ñoom Lanjang ma jabaram, waaw, di nuyuwaat Xuja, di nuyu sama jabar mag yëpp, di nuyu sama rax uus, waaw, moom borom baax la quoi. Waaw, di bëggee daal képp ko sama paay koñ rek ak maire yi, parce que moom nee gis ni su ma daanoo xam nga ñu laa yërëm maire yi, ku ma ci jaaxar na ngay jooy, wallaahi ku jaaxar na ngay jooy, te defalu ma leen dara tous, lu may sama xaalis ba jox leen, mais xaw ma lu gis ci man daal, mais paay si koñ du ñu ko jàq de, wallaahi damay gis paa bu romb ne ma foo génne sarax bii, même su ma ko damay jaan dem génne ko, te loolu yëpp lu leen neexoon mën nañ leen bañ a fekk. Man daal di waxal ne maa ngi ci làmb, maa ngi xaar combat, di nuyuwaat waa Tëngéej bu baax, see tàkko ba ma nekk di leen béggee lu bari, waa Cité Tàkko bi yëpp, are mbay sak bi, chef de quartier bi, maa leen di béggee lu bari ñoom ñëpp. Yow tamit di la béggee, di wax Kewel Info bi nag Yàlla dem ba nekk télé, yow tamit Yàlla nga dem ma dem a dem ba yote fi bopp. Waaw, di waat sama goro laas mu ngi soo si, di nuyu sama goro góora, waaw, ñooñu dañ may jàppale parce que tey fa laa ndogoo dimanche. Waaw, di nuyu ay soxnaam yëpp. Man daal gaa yëpp ñu ngi may jàppale daal, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp. Li ma leen fekkee wax naa fi heure nag, maa ngi jégalu wér, nit moom matul quoi. Waaw, nit moom matul, mais maa ngi leen jégalu wér a wér a wér wér. Kontaan naa ci yéen waa Kewel Info, dañ ñaanal affaire Yàlla dem ba nekk télé. Yéen ci yow caméraman tamit Yàlla Yàlla may wér, nga dem ba mënal sa bopp li sa bëgg sa àdduna Yàlla defal la ko. Na ñëpp am jàmm rek. Waaw, ku nekk, waaw, ku ne am sa xaalis mën a defal sa bopp, kenn bañ a dimbali kenn. Waaw, man loolu laa bëgg.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.